Ragal du génne raay. Wane na xoolal, wane na ngi wane, yaa ngi wane nag ne ba lii du dëgg. Xoolal, màggal gi moom dañuy màggal. Salim.
Ah.
Màggal gi dañuy màggal.
Ma ah bu yaa màggal.
Màggal gi dañuy màggal. Tey nag dafa jot Sénégalais xam fu ñuy màggalee. Boobu ba léegi xamuñu woon fu ñuy màggalee, Salim. Mais Salim, tey la Sénégalais yi war a xam fu ñuy màggalee ak fu ñu dul màggalee. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Ba pare suy génn, ay sponsor la koy génn de.
Waaw.
Su ko sponsor yi woowul du génn. Moom non, kii nii marketing la quoi, marketing la. Xoolal, gis nga Salim.
Influenceur la de.
Ndiaye Massiré suy génn, sponsor la koy woo ne ko kaay sama place ma defal la lii, comprendre nga, mu génn. Xool yëg si.
Maay bidon ba ci benn baab ba ma xeram ba ma waxaat déwén. Maay bidon ba ci benn baab ba ma xeram ba ma waxaat déwén.
Laa ilaaha illallah.
Man à chaque fois man maa génn rek daa lu may génn daa.
Ndiaye yëngalal ñu génn bi ki.
Man à chaque fois bala maa génn il faut am lu may yëkkati ma doo génn.
Laay.
Comme soo pilikité moom moo ma jaam sa ma nam sa tànk dama ko bëgg a def ne dama ko bëgg a def boo ne nii rek mu tax dem. Ma ñëw xam nga tànk yenn saa da ngay sonn. Sa voyage dafa metti. Fu ne ngay dugg, fu ne ngay wër du rek.
Ah c'est
Ma ñëw ci om soo pilikité nga xam ne moo ci mën, moo jëpp doole, ma ñëw mu defal ma sama tànk.
Laa ilaaha illallah.
Daa ma koy jàmbar daggal ma wey loxo parce que dañoo war a dañoo jëm ci màggal, dañoo war a màggal maa sama doom du rek waaw.
Màggal gi fu ñuy màggalee ñun ko?
Maa sama doom deuxième palais la, deuxième palais, parce que fu Touba la nekk, deuxième palais.
Deuxième palais fan la?
Benn surprise lay doon nag, di ngeen ñu gis ñu ñaar. Ñu dugg ci deuxième palais bi taxaw, mënul ñàkk.
Déedéet, jaay jaay, Sénégal yi bëgguñu dégg lii de.
Deuxième palais la.
Sénégalais yi ne xaw ma yàgg yàgg moom ba biir kër maam Njaay Njaay ñu njëg na Sénégalais yi te lu mu wax doom ji la koy def.
Sama doom la Fanta.
Waaw.
Fanta lu ma ko mu ne ko defal mu def, mu ne ko bàyyi mu bàyyi. Te bu ma ne ko defal bu ko deful dama ko dóor ba mu tëdd. Su ma ko xooloo foofu lay xool par force ndax mooy sama doom.
Kon léegi looy teg kon foo koy màggal, foo koy wax?
Touba la ñuy màggalee incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla, comme ni ñëpp di màggalee. Mais palais 2 lañ jëm, deux palais 2.
Fuy pare de?
Palais 2 benn kër grand la bu ne foofu rek. Benn
Non, moom nee na xaw ma.
Iliport.
Iliport lay màggalee.
Waaw, benn murid sage boo xam ne nit ku baax la. Taaliba Sëriñ Touba moo ñu invité. Ni ma Ndiaye Massiré, xam nga dama bëri ay nit ci dëkk bi.
Waaw.
Ni ma Ndiaye Massiré, comme yow sama nit nga ba bële maa lay woo nanguwoo ñëw. Man ren jël laa ñëw incha Allah, man sama doom nag fa lañ jëm màggal. Ndee ñu gis ñëpp Sénégal dinañ gis suñu nekk incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Ma teg ne ah man jubóo am na maam Waalo dem ne dañoo bëgg nga màggal ci oto si jox nañ ko oto wala oto si ñëwagul.
Ñu xuloowuñu kenn, reyantewuñu kenn, mais màggal Touba en tout cas ñu ngi nee naa la fële Touba ñu ngi palais 2. Palais 2 nag boo ko déggee mooy benn kër goo xam ne taaliba Sëriñ Touba la, mu invité ñu mag Fanta, fa lañ jëm, fa la ñuy màggalee incha Allah ci kàttanu Yàlla. Ñu xuloo ñu xeexuñu reyantewuñu parce que déjà boo jógee ci màggal da nga naan gàmm, duñu ay taaliba Sëriñ Babacar lañ. Kon suñu weeru gàmm kon dugg nañ ci parce que gàmmu màggal 20 jours mooy diggante bi. Kon ñu ngi ci weer boobu te instant ñun ci loolu lañ nekk di waaw instant yi xuloo ñun tam reyantewuñu defantewuñu. Maa sama doon noonu daal fa lañ jëm incha Allah.
Non, benn waay kii Pap Seba ñëw na sànq si maam jox ko nag ne ko Ndiaye Massiré moo nekk ma jëndal la nag andil la ak Fanta yow nga ñëw fii nii non affaire carte gi jaxasoo war na quoi non.
Waaw, man Mbaye, man wax lu baax laa xam ak def lu baax. Xëy na sénégalais ñoo xamul rek parce que yenn saa nit bu la gisee internet di la gisee wala ñu lay bind ay commentaires yoo xam te xamuñu la au fond.
Waaw.
Man du ma nit ko iñaan, du ma nit ko soxor.
Waaw.
Man tey bu Salim ñëwoon ne ma mbay mi daa am xew lu ma koy jox, maa ko jox ko nag da nga jox ko teg ci million wala nga teg ci 10 millions parce que ay xarit ngeen. Man du ma yàq lu baax, xaw ma loolu, man du ma dëmm.
Waaw, parce que
Man li ne ci man nit ni nga mel rek ngay defee, man li ma mel laa defee parce que nit bu ma laajee ni ma li may jox diw maa ko jox ko lii, lu baax laa ci wax, du ma ci wax lu bon, du ma ko yàq, du ma ko def, xalaatu ma ko sax parce que xaw ma loolu quoi. Man sénégalais nag ñoo commenté nit lu ñaaw wala ñu wax nit lu ñaaw wala ñu koy bindal lu ñaaw wala ñu koy bindal lu ñaaw. Waaw, parce que xamuñu duñu xam nit au fond. Man Fanta moom sama doom la. Fanta ku mu xuloo ma xuloo moom, ku mu rayante ma rayante ak moom, ku mu defante ma defante ak yow parce que sama doom la, moo ma bëgg, moo ma fonk, moo ma respecté, moo ma jox cër, ma delloo ko cër boobu. Ku bëgg Fanta ma bëgg la, ku bëggul Fanta bëgguma la. Sama doom la.
Illa.
Dama ko boot uuf ko ronkante ko, kooku sama doom la, kooku loolu beneen facette la, kooku doomu Ndiaye Massiré la, loolu ñëpp xam nañ ko, àdduna xam nañ ko parce que daf ma déggal. Fanta de bu ma ko digaloon dara nangu koo def dama koy bàyyi en vie, mais dama ko digalee da koy def, ma ko teree mu bàyyi. Sama doom la kooku. Fanta boobu Ndiaye Massiré en vie la, loolu kenn mënu ki dara.
Allo, foo nekk? Ah mais loolu garaaw na.
Pour jaar bu ba jaay caam nii moom Ndiaye Massiré en vie la, kooku sama doom la.
Kon nii ne ba tey kon de te tas yaakaar tas na.
Non, ñu ne.
Yaakaaru Maam Waalo tas na. Yaakaaru Maam Waalo tas na. Yaakaaru Maam Waalo tas na. Yaakaaru Maam Baasin tas na. Yaakaaru gaa yi tas na. Kon nag dégg ngeen papa ji, dañ ne woon nag, xam nga internet dañ ne woon il faut papa ji génn wax. Parce que tant que papa ji génnul wax, ñun duñ ko gëm, duñu gëm ni.
Non, papa ji moom, papa ji bu génnee wax moom am, papa ji amul lu muy wax. Maa sama doom programme nañ màggal, dañuy màggal incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla. Ñun ay tijaan nekk ñu ay murid sax déjà, mais yëpp benn la. Tijaan ak murid yëpp benn la. Mais ñun sax ay dañuy màggal, du dëgg. Ren bu ñu demee Touba di ngeen gis suñu nekk, di ngeen xam ci lu nekk. Ñun
Ilipoor la de, dafa mel ni ilipoor la nag.
Dinañ ko màggal ci jàmm la. En tout cas deuxième pala lañ, waaye am soo moom mën. Sama waa ji dafa mën de, lu leen laaj.
Laay laay
Maa fa ñëwoon daaw.
Star nga nag.
Ah.
Star nga nag, loolu réew mi la.
Eh wuy ma.
Waaw.
Zal Mbaye barki dem na si Fanta.
Maa fa ñëwoon daaw. Zal Fanta ay xarit lañ, ñun ñëpp ñoo fa.
Pour man Zal day affaire yi jeex na sax moo tax.
Affaire noo jeex.
Mais léegi xanaa Zal nag su toogee kër maam.
Waaye Mbaye kii mën na.
Ah waaw, am soo moom.
Am soo pédicure mi.
Waaw.
Wane la numéro mënul ñàkk 789 62 14 xale na. Dama sonn, dama xaw a sonn Mbaye. Moo tax tey ma ñëw ci Omzo ni ma jaay ma si la ñëwal nag, sama xarit la, am dafa baax. Borom buur géej kenn du moom ci réew mi.
Yaa baax.
Moom man moo ko maîtriser.
Salim. Man sama yaakaar tas na.
Sa yaakaar nu mu tasee?
Man te pour man ah Fanta ñeenti, kon ñeenti valise yi mu naan xaw ma 10 valise la, confirmé na 10 valise lay sol.
Fanta na sol 30 valise, sama doom la, kooku gaynde la. Kooku
Mais 30 valise nag ci kër kii.
Ma xam ne Fanta bu ragalee wala mu dellu ginnaaw wala mu année, dama koy dóor ba mu tëdd. Kooku may bàyyam. Kooku bu ragalee wala mu def bi lenn manquant, dama koy dóor, dama koy duma. Kooku doomu Njaay ma si la wér nga yam.
Laa ilaaha illallaah. Mooy keroog nag nee na woon maa ngi déglu maam, maa ngi koy déglu, loolu de la wax.
Mais Kouthia dama ko bëgg, dafa neex.
Maam Waalo.
Mais Kouthia neex
Maam Waalo nag jàng yi tax na Maam Waalo. Maam Waalo li mu dégg nii nee du lekk du ko neex la. Maam Waalo jàng waaw, Maam Waalo de ah ak léegi nag, léegi Salim, kon c'est nii la demee.
Kon moom Waalo.
Jàng yi tas na kon nag.
Ah man sama doom en tout cas Touba la ñuy màggalee.
Yaakaaru Maam Waalo tas na.
Deuxième palais.
Aywa, yaakaaru Maam Waalo tas na, xam nga ni dox.
Deuxième palais lañ jëm, deuxième palais lañ jëm. Man sama doom deuxième palais. Di ñu gis koy woon ni Maam Waalo nga yow.
Moo tax moo Ne ko sa yaakaar tas na, Maam Waalo yaakaaram tas na.
bëgg kaa rek. Mbay bëgg na kaa
Ak Maam Waalo li mu sonnee si xew si jiwoo bi, ah pirigam bi tas, ñu xas ko si ne ko si sa kan moo la sant jiwoo.
Man Kouthia dama ko bëgg ba mën naa ne
Ne ko yow kan moo la yónni.
Sama doom ji nga fase métti na ma. Mais Kouthia da nga garaaw. Non, sama doom jaal bu jaal caam jaama ci ay jaama ne gaynde ko mag la king obsa.
Léegi.
Nga nokk ko dem di ko joxale ak keneen pour la nga teg ko fan loolu yow.
Léegi man xoolal.
Yow déjà mais Fanta déjà xam ne Fanta dafa jekk loolu lépp fan dafa am beauté.
Waaw.
Dafa jóge voyage gën a gëlaw du dëgg. Sama doom ji ma ko ko may ñenn tarax may la ko si 2 minutes 3 secondes nga dellu ginnaaw, waaw baax na.
Mais xam nga lan la comme naan nga Salim la de, Salim yaa ma ne man doxaan fa maam yaa ko wax validé ko ay.
En tout cas
Maam Waalo de vidéo bi su duggee nga xam ne sa ñaan nangu.
En tout cas Fanta nga naan génn. Om soo gi de man ak a mën barki sëy dinaa ma ko.
Aywa Maam Waalo.
Ñi pédicure xam nga ñu war a def jaay fonde gëm Yàlla xam ne mënuñu. Ñi pédicure ñoo war a jaay ji fonde xam ne mënuñu ñu ba fas gi nekk ci réew mi. May Kouthia sama xarit bi ak Salim maa leen bëgg.
Laay laay la laa.
Maa ngi toog njaay ma si rek baat bi génne ko ma.
Yeneen yoon.
Bagage yi génn dem jëli bagage yi pour ñëw indi ko Sénégal yi mënul ñàkk dëgg. Sénégal maa bëgg lu ma jaay ñu jënd ko. Lu ma jaay ñu jënd, lu ma jaay leneen lu ma jaayal bëgguñu.
Mais parce que du grand ngeen gis naa fi ngeen di.
Damaa mën, man dama mën yow. Man sama baax maa ko jënd, du ma booy kenn.
Ay waay waay waay, lii ba jàmm la.
Du ma booy benn xale, may xàppee xale yi.
King of the.
May bàyyi xale yi, Fanta mooy yaayu xale yi.
I.
Ay gaynde la. Fanta mooy seen yaay, xale yi may seen papa.
Léegi kon daal léegi santoo ko màggali fenn yow ngay topp.
Fanta dégg ko ma, dama ne Fanta laa la wax, Fanta boobu jaar bu jaar sama doom. Fu ma ne ko xool fa lay xool. Ma ne ko jaar mu jaar, ma ne ko jubal mu jubal. Lu ma ko wax moom lay def. Lu ma ko wax bu ko def dama koy dóor ba mu tëdd. Sama doom la. Pale deuxième pale lañ jëm.
Kon daal moom kon du leen gis nii.
Deuxième palais ci kattanu Yàlla fa lañ jëm ca Touba incha Allah.
Xanaa Sall Mbaye nag su comme moom lañ dénk waañ bi.
Xanaa su toogee nag dina la te yàqal ko. Dina leen yàqal yéen ñëpp. Dëgg Yàlla.
Comme hôtesse yi ñëw na.
Laal sama
Comme hôtesse yi ñëw na, hôtesse yi ñëw na.
Hôtesse la.
Hôtesse yi, ah, jox nañ ko hôtesse de.
Mbay dafa neex. Yow it neex nga rek. Hôtesse.
Maam Waalo.
Yaa ngi wax lu yàgg hôtesse. Yàgg nga nag.
Maam Waalo, sa ñaan nanguwul de.
Hôtesse.
Ñaan Njaay ba si ren mi ngi nii ñuy jël interview, nee na bu demul juboo amul. Maam Waalo demul kër gi. Ay waay waay waay, lii di metti na lii. Ay waay waay waay, lii kay lay jeex. Projet projet.
Mbay ko jaa neex nga.
Ay waay, téléphone am fay.
Ma waaye ma fay.
Maam Waalo, juboo de amul ak li nga si sonnee. Njaay ma si léegi nii de am waxtaan leen, nee na de juboo du am.
De jël.
Mi ngi nii.
Du la jël, jël ñu la de. Du la jël, jël ñu kenn, man la ñuy jël.
Njaay.
Waaw, jëluñu ko, duñu ko jël de.
Waxal ak maamu waa Waalo.
Maa Waalo, waaw. Maa ne nga ne la wax. Ñu may vidéo ko non damay dem fooy màggale ma ko fee lañ jëm, deuxième pale la ñuy dal ma fàtte loolu laa ko wax de, wax ma fi leneen. Waaw, dañuy màggale waaye deuxième palais lañ jëm, deuxième palais. Benn sama mbokk Yàlla moom ma invité deuxième palais. Deuxième premier palais. Fi ñaari palais, palais Dakar ak palais boobu loolu Touba. Deuxième palais lañ jëm, deuxième palais. Allo. Bies Doro nu muy def bu ñëwee ba Bies Doro nu muy def gannaaw kii am allo. Maa non maa ngi om so pidi kii ko allo. Dama ko fàtte Omzo, après xam nga jox la téléphone nga ñëw fi léegi nga jël taxi ñëw. Omzo, xam nga jox la nga ñëw, nga jël taxi léegi ñëw fi
Jëlal taxi nga woo ma.
Waaw, jël taxi nga woo Mbaye.
Xaar léegi suñ ñëwee dañ koy.